Ci tënk rek ci 2 minutes ñu bàyyi la nga résumé ñu gaaw rapidement, ñuy seetaan gën a mën a comprendre.
Jërëjëf Mantoulaye, xale bu jigéen la bu doon sëy ak jëkkëram. Am naa ak moom nag doom, benn doom. Waaye mujj na Yàlla dafa def jëkkër ja day toog lu yàgg lu yàgg soog a sëy ak moom. Maanaam dina toog 3 weer soog a sëy ak moom.
Ah.
Ba Yàlla def nag mu sëy ak moom, mu am ca mu jële ci ëmb, am ca doom. La mu jàpp moom ko jëkkër ji mooy ginnaaw du sëy ak moom lu bari, kon jurul doom ji.
Ay waay.
Ni ko nag léegi doom ji da nga koy dem yóbbu ko kër sër sànni ji ko fa. Wala nga génn kër gi. Mu ne ko ma taamu génn kër gi moo ma gënal ma sànni ji sama doom bi. Nee na dem na génn kër gi, sëy ba mujj naa tas. Waaye doom ji mu njëkk am dafa seetlu ni nee na turu doom jooju, maanaam turu doom ji ñu ko waxoon ne ko sànni, nee na doom jooju sama sant laa ko mujj jox. Nee na doom ju njëkk ji dafa seetlu ni ni mu bëggee doom ju mujj gi bëggee wu ko doom ju njëkk ji, ba kooku ni ko yaay kii nga gën a bëgg. Nee na li ko waral mooy ni mu ko amee ak coono yim ci dund ak jëkkër ji ak li ko coono yi ko jëkkër ji teg. Te problème mooy ëllëg xale bi dina judd ni ko ana sama papa, ndax xale bi bu jur bu màggee ba laaj papaam histoire bi moom am na ci kersa. Nee na nag yooyoo tax mu ñeewantal doom ji, moom la doon yaatal Mohamed ak Mantoulaye.
Alaaji Amin Oustaz, dañuy gis ne ci problématique rek dañ koy toj yax bi rek point par point.
Waaw.
Dafa am góor ñu bari faal. Parfois yéen jigéen jàmbat ko, waaye parfois nga gis ay anneaux ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Jigéen ñi di jàmbat loolu, muy jigéen ñoo xam ne dañ leen takk faal. Boo séq ak ñoom tey mën nga toog 3 mois 4 mois doo séq ak ñoom ba un an. Foofu nag ah njaw daf fay desewu xambin.
Dëgg la.
Lu tax nag du nangu séq seen jabari problème la nag.
Waaw.
Xel day teey de.
Waxaat ko.
Am sa jabar nangoo séq ak moom benn yoon, mën na def lu ne, takk lu ne, sol lu ne, woddoo lu ne, doo ko xool.
Waaw. Waaw.
Xel da cay teey.
Am naa ci reportage bu doy waar sax.
Nañ waxante dëgg.
Ah, waxulu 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 li naasi xusnan.
Nañ waxante dëgg. Nañ waxante dëgg. Buñ ko enquêté ba ca biir daal moom jigéen du la ñor lu bari.
Waaw. Lu xew? Waaw, c'est vrai. C'est vrai.
Buñ ko enquêté ba ca biir ah jigéen ñoru la lu bari de.
Ah cëm wax nga lu neex. Wala laay wax nga dëgg.
Waaw, man sama xel ngay doog a ñëw.
Maanaam couverture la takk pour couvrir rek.
Waaw, yaa ngay wëri sa nawle.
Ma waaw. Waaw, boobu yaa ngi wari sa nawle.
Fa laay taxaw. Yaa ngi xel maa ngay doog a ñëw. Yaa ngay wëri sa nawle.
Boo newul ci bu gudd bi daal.
Yaa ngi
Yaa nga ca tànk moom njaga day taali mbaa mu banku.
gàtt ba.
Kase 88 628 89 90 ngeen bës 2 waaye 628 28 28 33 841 20 69 ngeen bës 2.
Dëgg la.
Ay ca oustaz.
Ni ndaw si def ba kara muy gën a leer.
Yaatal nga émission bi sax.
Waaye li ma jotu miinagum ci wax ji, ndax wax day toxu, nawagum naa ko. Xam nga léeg-léeg tem am.
Waaw.
Ka dégg tem bi ñëw fekk yow jotoon ngaa am foo far.
Tontu tontu.
Voilà, ni demeewul ni nga ne ah kon demeewul nii. Waaye li ma jot a dégg gum ndaw si wax,
Mais da ngay basé wu ci li nga dégg
Mais
voilà.
rek.
nag li nga dégg
Waaw kay,
Ca ngay basé wu.
tem moom li nga njëkk jot a dégg ngay basé wu
moom ngay basé wu. Waaw,
Basé wu ba keneen ñëw teggi
ba kële tontu.
ñëw
loolu.
Bu ku tontoo nag nga jël ñaar yi nag soog a analyser
nga analyser
Xanaa moo nit mën na tontu sax ci base
ñaar yi.
ci,
tontu la mu tontu gee nga xam ne waxul dëgg.
Nga waxul dëgg.
mais parce que Yàlla xel day bañ day nangu. Njaga waxulu li naa si xos nan. Gis nga nit bu tàmmee wax njekk mantu bu doon xuloo sax day jaxasoo.
Waaw.
Dafa am ñu Yàlla teral ba mënuñoo wax lu ñaaw. Lu baax la ñu mën a wax.
Waaw.
Am koo xamante ni bu naree wax lu baax faw mu toxoñu tàmm ko.
Waaw. Ndeysaan.
Buy xuloo nag mbalit mu mu jekkoo ci ginnaaw day indi. Bu ko defee yow mi muy xulool ku fekkee coow li te tàmmoo wax lu ñaaw day jàpp ne yow yaa sikk.
Waaw.
Fekk dafa am ñu ñu moo ñaale noonu.
Waaw.
Naw naa ndaw si njaga defo paaseetul nekk ak sa soxna, yaa ko tànnal sa bopp. Yàlla boole leen yéen ñaar wala ñu tànnal la yéen ñaar ngeen ànd. Ngelawaay bu fekkee ne yéen a bokk benn kër bu ngeen di fanaan, yéen a bokk benn néeg bu ngeen di fanaan, yéen a bokk benn lal bu ngeen di fanaan, ti góor di góor, jigéen di jigéen. Góor bu mënee toog muñ soxnaam temps bu diire, am na lu xew ci ginnaaw.
Waaw.
Benn bi tes dafa am ñoo xam ne li ma la wax léegi amuñu habitude wax wax bu rafet.
Waaw.
Lépp lu ñu wax rek day ñaaw.
Waaw.
Pour dafa am benn wallaay benn waay nekk ak soxna si, nekk ak soxna si, saa yuñ ko ne sa soxna daa xamadi mu ne mayu ma ko ci wax ndax maa ko tànnal sama bopp.
Waaw.
Bi Yàlla demee ba weddi seen diggante, ku dajeeg moom ni ko xamoon naa ne di ngeen tàqale ko, danaan la sooy newut ndax sama nawle la.
Waaw waaw.
Gis nga maandu.
Maanoo ngoog.
Gis nga ñaar yooyu.
Gis nga maandu.
Mais fi ndaw si taxawee boo nee ma jëlal xale bi sànni, waaye njaga xam nga am na baat yoo xam ne yar bi la nit ñi xool doo ko génn sa gémmiñ, waaye pour mu gën a oyof jëkkëram ji ko xamadi la. Parce que lu mel ni nit mantu mënuma analyser jël nit ni ko demal nga maye ko crèche wala demal nga maye ko fu ñuy maye ay xale. Lan moo tax naa ko mayee fu ñuy maye ay xale? Nga ne parce que juruma ko.
Mais moom est-ce que bëggul woon prétexte rek lu mu la nga am pour mën a sëy bi dañ?
Sëy ba dañ waaw.
Waaw, parce que déggoo ñu ni bët buy wor.
Parce que jigéen ñi nag boo leen jiñee njaaloo moom c'est fini.
C'est fini,
Xoolal
Waaw.
dootuñu la ko baal.
Non non.
xoolal ba pare déggoo olof dafa ni bët bu naree wor Sew lay njëkkee. Gis nga sëy bu kenn bëggatul dara mantu, mën naa la ci jox faayu tegtal yi muy feeñal. Bokk na ci gàtt kàddu.
Waaw.
Góor bu ngeen nekkee ba ci yàgg wax ji di gàtt.
Wax ji dootul
Di gàtt lool.
Ah, xawal def attention.
Muy naqari deret lool.
Waaw, muy naqari deret. Lo xoolal boo ko tàngalaloon lekk.
La nga ko daan def di ko bégal te nga di ko defal mu di ko naqari.
Mu di ko naqari. Te souffrance bi pour man ci jigéen ñi la ëppee ci góor ñi. Njaga góor gedd bàyyi sëy moo gën a yomb jigéen bàyyi sëy. Xamul tax góor lu ëpp mën naa woon njaboot ginnaaw.
Waaw, jigéen ñaa ngi woon ginnaaw.
Xaaral, mais dama ne loolu ëpp. Règle boo gis am na exception.
Am na nag moom, Mais bariwul de.
jigéen am na. Am na, mais njaga góor moo gis nga jigéen tey ma wax la dara, nga baal ma foofu. Jigéen mën naa sëy ci beneen kër am ay doom. Doom yooyu boo leen daree xañ liberté, seen yaay ànd ak ñoom gedd. Mais lu ëpp góor tey mën na abandonné njabootam fekk beneen jigéen. Est-ce que yaa ngi may dégg? Lu ëpp góor moo koy def. Mais tey lii dal ndaw si comme ci temam la ñuy wax laa wax. Bu doon matuwaay bii mu defee am, man bu doon man damay arrêté taxaw.
Waaw.
Dootuma sëy waa ji. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Cheikh Omar Sy, mu ngi nii seetaan. Ñaan Yàlla mu defal ko jàmm ak salaam ak sutura. Si Malick ñu ngi lay nuyu, ñu ngi kontaan bu baax a baax mantu.
Doy na waar de Fall. Woote leen 88 628 89 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2. Su ko defee ngeen mën a dugg ci émission bi, mën a séq ak ñun waxtaan wi. Ay ca Fall.
Mantour na xale bi siggi xam ne def na ndam.
Am xale bu jigéen bi.
Xam ni xale bu jigéen bi na siggi xam ni def na ndam. Ndam li mu def moom mooy bis bañ nee ko xale bi da nga koy génne kër gi, yow nga des ci kër gi, wala yéen ñaan ngeen ànd, mu xam ni moo jur doom ji.
Ànd ak moom.
Mu ànd ak moom dem yoonam. Boobu la def ndam. Bu mu rusa nettali xale bi ëllëg li xew. Dafa am histoire yoo xam ni dees ko nettali, waaye am na histoire yoo xam ne da nga koy nettali ngir wane sa jàmbaar.
Est-ce que du bañ tamit?